Am mbégte bu baax a baax di ànd ak yéen ci programme Sunugal 24. Mbokk yi, asalaamaaleykum, di leen nuyuwaat ci nuyoo yi gën a sell, di amati mbégte ànd ak yéen ci lépp loo xam ne ñoo leen koy dégtal, ngeen koy suivre. Ñu leen di jaajëfal kon ci tànneef gi, kóolute gi ak topp gi ngeen ñuy topp. Sama émission tey nag, comme Pello laa wax, dina xaw a am différence ak émission yi nga xam ne moom laa doon def, ndax da ngeen ma doon faral di gis ci mbalax bi ak yu ni mel, mais tey dama ñëw génn ak yéen ci beneen fànn. Xam naa incha Allah bu ñu xuusee ci émission bi, ngeen xam ki ma dalal, di ngeen xam lan laa leen bëgg a wax nii. Mu di MNM, de son vrai nom Mbaye, moom laa dalal tey. Mu di xale boo xam ne il est pétri de talent, nekk ci li nga xam ne moom moo di yoonam, di ci bay baara waaram, waaye itam ñëpp ràññee ko jamono ji nga xam ne ci la ñu toll. Réew maa ngi metti tar, macha Allah, mais am na ñoo xam ne fi ne loo leen wax lu dul MNM bëgguñu. Ba tax na tey moom laa dalal fii, fas yéene Sekk ak moom waxtaan, bégalante, kaf fo ak ree. Ma bàyyi ko ma nuyoo. MNM, maa ngi lay nuyu, di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax a baax. Bon, di nuyu internet yëpp, di nuyu aussi waa àdduna bi yëpp, ah, di nuyu waa Grand Dakar, waa Sicap, waa Thiès, waa Jobaas, di nuyu ñëpp daal.
MNM, nga doon ndaw loo xam ne ñi ngi lay commencé di ràññee ci milieu bi, nga yëngu ci li nga xam ne moom moo di rap. Depuis combien de temps yaa ngi ci li nga xam ne moom moo di rap bi?
Bon, man mun naa ne nag 2017 laa tàmbalee sama carrière musicale, mais 2017 ci ay compétition laa doon dem. Ay compétition yu doon xew biir Dakar. Ñu gënoon ko xam ay Dakar Cypher yu doon def chaque dimanche. Donc début bi loolu la woon quoi, ci ay freestyle, ay fo ci koñ. Et puisque da doon xaw a métti nga koy cumuler ak études yi, donc ñuy bàyyi noonu di laqatu, di dem ci mbedd mi di fo. Par la suite tamit li Yàlla di def, ma dajeek sama benn maison de production ñuy leen di wax waa Impossible Prod, que je salue au passage. Donc après ci lañ commencé di liggéey ba tey jii nii ñu lancé suñu premier single.
Sa tur bi, est-ce que xam nga ne mère yi duñ ko mën a prononcer ak paa yi, xale yee koy mën? Man mii sax dama am problème pour prononcer sa tur bi. Lu tax nga bàyyi fi sa mbay bu neex bi, MNM mooy lan?
Wala MNM bi, xoolal, man mère yi garaawul, nañ ko def comme sama yaay nu ñu koy defee. Sama yaay am ba la may MMM même même. Donc yaakaar naa ni prononciation bi, donc nit ñi dañ ci am problème bu bëri, mais bon, puisque originalité tur bi ma soxla woon, donc moo waraloon ma gën a focus ci loolu. Je me suis dit que ne le reste après yow yaay taxaw nga expliquer nit ñi nom bi fan la la dikkee, inspiration bi ci lan la la dikkee. Donc MNM, da nga ciy dégg M N M. Donc comme ni nga ko waxee, sama tur bu neex bi mooy Mbay. Bon, beneen N bi mooy sama tur yaay, mooy Ndey. Beneen bi si topp mooy sama tur papa, Moussa. Looloo indi MNM bi quoi, maanaam Mbay fils de Ndey et de Moussa.
Ok. Ñu gis na itam yàggul dara génn nga benn single. Xam naa ne dinañ ci ñëw incha Allah, buñ ci waree wax rek dinañ ci ñëw. Nga nekk ci musique, mu nekk loo xam ne lu saturé la jamono ji, parce que boo nee musique rek dañ naan ndaw ñi léegi dañ ci bari yàq ko, mais nga dugg ci milieu boo xam ne aussi dafa gën a saturé, gën a metti, mu di milieu rap. Naka nga koy dundee?
Waaw, ñu ngi koy gérer et aussi tamit di sant Yàlla, parce que tey jii nii umpale woon ni que ni jamono yi ñun suñu grand yi lu ñu doon nettali wala lu ñu doon expliquer ci rap nu mu meloon fii ak gars yi nu ñu ko doon gisee. Donc tey mun naa gis ni que ni affaire yi changé na quoi. Te déjà kër boo dem léegi, du ma ne dañuy déglu rap de, mais kër yu bëri léegi ñu ngi koy commencé jël quoi, parce que affaire yi léegi dépassé na ci niveau wu nit ñi nu ñu ko doon xoolee, maanaam kuy rap ku ne woyu nga wala bandi nga wala nangam wala nangam. Donc nit ñi dépassé nañ esprit boobu, parce que gis nañ ni que léegi rappeurs yi ñoo tegle seeni diplôme, rappeurs yi ñoo nekk ci bërëb yu baax yi de. Donc rappeurs yi ay noble lañ.
Mais lu tax que à chaque fois dañuy ñëw classé leen ci côté boobu? Parce que rappeur tamit, nañu waxante dëgg, yéen da ngeen yor benn style boo xam ne da ngeen xaw a différent par rapport ak yeneen musiciens yi. Yéen seen langage rek c'est day am benn communication boo leen di def boo xamante ne ni à chaque fois bu ñu ko déggee dañuy xam ne rappeurs yi la. Seen façon ni ngeen di solo, ni ngeen di communiquer, ba si sax yaa ngi ni yow gis nga sa teinte bi, ku la gis say style dañuy xam ne yow rappeur nga. Lan moo tax ngeen di ñoddi yooyu noonu?
Non, du ñoddi, du ñoddi. Déjà nit ki ci milieu bu nekk quoi, en fait bu dee milieu yow ci milieu bi nga nekk nga koy dund à 100 %, déjà dafa war a feeñ ci yow quoi. Du question de ay comme ni nga ko waxee bandi bandi lu ñoddi. Déjà yow milieu Non, milieu journaliste, yow milieu journaliste bi nga nekk tey, ni ngay li ngay ni ngay ni nga koy dundee ci booy def sa liggéey ak ni nga koy dundee boo nekkee seen kër du doon benn quoi.
Da ngeen di ñoddi.
Donc nit ñi nañuy gis ni que ni juste artiste la quoi, rappeur du dara lu dul artiste. Et que artiste mooy jouer rôle yu bëri. Donc munu ma nee ne rappeur laa ba taxaw ma ñëw, après ma ñëw taxaw di la ko wax li mère géwél bi di wax sama koñ, xaw ma lii daa fees, mu ngi tuuru nangam ak nangam. Donc ça colle pas quoi. Donc c'est juste benn rôle la boo xamante ne gars yi dañ ko war a jouer, mais du question que ni ay nit ñi dañuy bandi bandi, dañuy ñëw di rappeurs yi ay noble lañ. Ay gars yu cool, amuñu problème, boo leen fekkee seen kër jàmm free.
Lan moo tax nga bàyyi fi mbalax bi nga dem choisir rap bi?
Non.
Man bàyyiwuma fi dara de.
Mbalax bi tar na de.
Mbalax, mbalaxu jàmm.
Donc un jour mën nañ la xaar ci beneen facette, nga ñëw génnee single boo xam ne wala album boo xam ne mbalax pur et dur lay doon.
Mbalax pur et dur. 100% mbalax.
Waaw.
Non, xam nga artiste nag, inspiration da lay dikkee fu ne, mais man li jot a toq sama bët nii ak li jot a toq sama xel, mbalax non, mbalax moom du ma ko laal.
Donc mën nañ la wax rappeur à 100% yow.
Waxuma la rappeur à 100% de, mën naa def bépp style de musique ba mu def mbalax, comme mbalax li ngay wax mbalax yow.
Non, mbalax bu tar moom, boo ko déggee, mbalax bu tar pur et dur. Waaw, di tëb di dal.
Oui.
Di sànneeku.
Boobu mënu ma ko sax, boobu dama ko mënul. Yow déjà nee nga da nga may xool nga gis ni que ni kii rappeur la. Su ma defee mbalax dina bizarre.
Mais des fois dañuy gis rappeur yoo xamante ne nii ñoom dañ koy boole ak li nga xam ne moom moo di mbalax bi. Bu ma la joxee exemple, ku ci mel ni Bril, des fois day def rap boo xam ne instrument yi mbalax lay doon, comprendre nga?
D'accord.
Gis Queen Biz ci rap la njëkkee, léegi mi ngi ci mbalax bi, ak yeneen i rappeurs yoo xamante ne ni ci rap bi la ñu njëkkee woon, mais ñu jékki-jékki rek, waaw, sànnee ko dugg ci mbalax bi.
Yow, pour yow dañoo non instru bi quoi. Déjà boo ma nee instru bi gars yi changé nañ ko déjà, bon, pour man nit mën na rap sax ci beatu mbalax quoi, mais rap lay doon quoi. Léegi nag beat bi, des fois nit ñi dañuy dégg beat rek ne diw de day mbalax, alors que bon, ci beatu mbalax la utiliser, parce que déjà ñu si bëri dañuy naan xaw ma musique bi pour ñu mën ko exporter wala pour ñu mën ko nangam ak nangam. Man je me dis que ni bon, liy jaay sa musique ci yow la quoi en fait. Liy jaay sa musique ci yow la, yow yaay xool ni nga koy arrangé ba gars yi ñu mun ko dégg fu sori fu sori. Pour man affaire bi du ci détail yooyu noonu. Gars yi ñu ngi teg ci beatu mbalax, mais dañuy rap de, dañuy rap, c'est que dafa xaw a wuteeg ak yeneen beat yi rek, instru yi ñoo xaw a différent.
Wala rap bee neex, rap bi temps yi dafa tardé, clashante bi, ego trip bi, genre xam nga noo koy dundee? Parce que boo nekkee rappeur, nekk xale, yow pour yow, tant que clash oo benn rappeur wala tant que defoo ego trip, doo sentir que ne yow mi yaa ngi ci milieu bi, waxante affaire yooyu noonu. Est-ce que yow instant bi kan moo nekk sa cible ci rappeur yi, koo xamante ne ni jóg nga pour tegante ak moom tànk?
Waaw, bon, tey jii nii, bon, jongante fépp la quoi. Ci milieu rap, ci milieu fii, ci milieu feneen, donc milieu yëpp am jongante et c'est très normal quoi en fait. Et que ku nekk ego trip, ku nekk da nga koy def, parce que ku ñëw ci benn milieu nga bëgg ci imposer wu, il faudra que nga wax ni yow yaay kan, man maay diw, doomu diw ak diw, def fi diw ak diw diw. Donc c'est très normal, du question tagg sa bopp, mais ego trip la, ci rap la bokk et que.
Mais ego trip boobu mooy tagg sa bopp. Yéen da ngeen di tagg seen bopp.
Non, mais c'est que xam nga tagg sa bopp ak genre am, mos nga fi gis rappeur bu taxaw naan la ay sama maama demoon guerre wala nangam ak nangam? Kuy ego trip kañ ci milieu bi la, ci hip hop lay des quoi en fait. Léegi nag ay kanta ay kan mooy sa cible? Cible ci kaw, man cible wante wu ma gars yi de ci kaw.
Est-ce que gars yi mënuñu la tamit? Parce que 2017 ak léegi nga commencé musique, yaa ngi soog a génne sa single. Lan moo la tardeel? Gars yi dañ la mën, wala da nga amul encadrement bu baax, wala da nga amul maison de production bu baax?
Su ma la déggee nga ne dafa mel ni gars yi ñoo la mën wala nangam ak nangam. Déjà bon, daa mel ni déggante wuñu. Nee naa leen man j'ai débuté ma carrière en 2017 ci ay concours cypher. Cypher dama ko gagné plus de 10 fois. Xam nga di gagné benn affaire ba safatu la, ba boo ko gagné tee sa dootul bett nit. Donc kooku day xaw a metti nga naan ko dañ la mën. De 2017 à 2021, 4 ans, élève laa, dama doon jàng, nekk ci ay affaire. Et man pour wax la dëgg sax, musique affaire de concurrence moo ci dugal, affaire de diw wax na nanga, ma ne non, bàyyi ma def ko. Donc concurrence ci man la bokk quoi. Ndax gars yi ñoo ma mën.
Yow déjà yaa ngi tontu sa bopp. Sànq dama la doon wax kan mooy sa cible, nga ne amoo si cible, amoo si
Xam nga tey boo nee cible, day mel ni tey ma ñëw ma ne la yow yaay sama cible. Te parce que yow man matoo ma cible quoi, parce que yow man ci milieu bi ma nekk, yow ndaw nga ci pour mat ma cible ak ku mu mënti doon ci.
Mais fekk nga fi ay ponkal tamit.
Ak wuy ma, kullu rappeur laa la wax, xeeb naa bépp rappeur naan dama koy def cible. Cible wante wu ma kenn. Li ma yor dama ko gëm te day àgg ci kaw. Ka kantaan ak ay non kii mooy sama cible wala kee, non, ndaw nañ ci.
Mais tey boo ci amul cible, da ngay jékki-jékki naax saay de.
Nax saay.
Non, mi yéen seen milieu mooy dundee noonu.
Non.
Xam nga Bu dee Ngaaka Blindé, xam nga mi ngi mu ngi séntu Dip, yootu ko, dóor ko, teg ko ci suuf, comme ni ñu koy waxee, ay maay seen baay, maa fi gën a mag, maay ngand ngandlu.
non.
Xam nga yéen yooyu mooy seen réalité yi yooyu ngeen di dund, comme xam nga. Donc tey jii war nga mën a déglu benn Ngaaka wala benn Dip muy woy, nga ne non, kii dama koy yëkkati teg ko ci suuf, du ma moromam.
Waa léegi yëkkati nit ki teg ko ci suuf, léegi yow loolu lan nga ci bëgg a dégg? Est-ce que dafa tax man ma xëy jël sama carrière yëpp def ko ci nit boobu quoi, ne kii laa ciblé, di ko topp rek? En fait man dafa am fu ma séntu sama bopp quoi. Donc fi ma séntu sama bopp, comme que nit yow nit ki nga jël teg ko sama kanam, man gisuma ko foofu noonu, donc mënuma def kooku comme cible quoi en fait. Bien vrai que gars yi ñu ngi def lu nice, mais yow ñu ngi ma fi limal nii ñëpp ak fu ñu mënti toll, man sama gis-gis Dépassé na leen di dem quoi.
Mais instant yi ñoo la raw moom, da ngay nangu.
Waaw, si sa gis-gis.
Instant yi moom
ci sa xam bu gàtt, parce que ñoom nga gën a xam ko man. Xam nga Sénégal li moo fi nekk quoi. Mooy li waa ji wax, nee na daa am ñoo xamante ne amuñu géwél rek. Am na booy yi nekk suuf, booy dañoo amul géwél rek. Bu ñu amoon géwél lambaay ñaaw de. Ak Yàlla, bu ñu amoon géwél.
Ndax da ngay gis xale yi dugg ci caay paay.
Gars yi bu ñu am, xoolal gars yi ni ñuy taggee nit ñi, diw diw diw. Bu ñu amoon géwél bu ñuy tagg, waa nga gis lu doy waar, waa nga gis ay grand yu retraité laa.
Ah, nañ la ko nangul ba keroog ñuy gis leneen rek. Comme yaa ngi ci milieu bi, ñoo ngi ci milieu bi, dañ la topp, dañ may lay gët, duñ la may dara moom. Comme yow déjà engagé nga wax.
Loo leen ma may ma jël sax.
Yaa ngi may tëkku nii, du ma la may dara, dinaa la topp ba fu mu yem neex. Ñu wax ba tey ci milieu rap bi, parce que gis nañ jamono ji niñ koy dundee dafa metti. Lan moo ci sa lecture ci ni nga xam ne noonu la ñuy dundee milieu bi?
Waaw, bon, yaakaar naa ni bon, affaire yi déjà c'est très normal quoi en fait, parce que àdduna boo gis jafe-jafe ci lépp la quoi. Et ak tey jamono bu ñu toll nii, artistes yi déjà, artiste dafa sonn quoi. Da ngay daj benn affaire bu metti pour génnee sa benn produit, def ci sa lépp quoi, pour juste mën a satisfaire gars yi, pour mën a jox gars yi lu ñu bëgg. Et mu tombeek tamit surtout jamono bu ñu toll nii, umpale woon ni mbas mi déjà tënk na secteur yu bëri quoi, et que ñëpp a ci gaañu. Mais bon, di ñaan Yàlla mu jóg fi, ñu jéem a gérer affaire rek, parce que life moom moo demee nii, àdduna lépp jafe-jafe la quoi. Dara xëyul sotti te du neex ba faw, mais tamit du metti ba faw quoi. Lu mu metti metti, dañ ko gérer rek.
Liggéey bi actuellement naka la demee? Am nga maison de production, am nga manager, am nga staff, am na ñu nekk ci sa ginnaaw ñu lay jàppale ci côté finance beeg yëpp, naka lay demee?
Waaw, bon, man dama artiste la bu nekk ci label de production, muy waa Impossible Prod. Donc tey jii nii, bon, mun naa ne Impossible Prod.
Ban label nga nekk?
Impossible Prod mooy sama label. Mu nekk gaa yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, ay gaa yu gëm lu ñuy def, gaa yu mën lu ñuy def, gaa yoo xamante ni déjà bon, mun naa taxaw sama ne ñoom ñoo ma gën a bëgg man li may def, parce que pression bi, gars yi, coono bi ñu ciy daj lépp. Donc tey jii nii mën naa ne nañu def suñu demande rek, na gars yi dem streamer son bi, déglu son bi, demande en mariage bi, na ko gars yi dem déglu. Boobaa nañ xam ni kii am na fu mu teg bëtam te dox jëli la de, bu soobee Yàlla.
Instant yi moom mat nga jël soxna. Boo nee demande en mariage, dañ la koy nangul. Affaire bi naka la ñëwee, inspiration boobu? Ah, daa am xale booy labat bëgg ko jël wala naka la demee?
Non, mais xam nga tey jii nii, bon, déjà yow Sénégal umpale woon fii nit ñi nu ñuy ñaanee jabar quoi en fait. Fii da ngay gis koo xamante ni dañuy ñëw sa kër, waxtaan ak sa papa ak sa yaay, après ñu ñaan, ñu jàppal la bés, ñu may la. Mais aspect romantique bi day xaw a manqué ci entre kii ñaan ak ki ñuy ñaan. Donc pour gën a mën a jox gars yi ñu lu ñu nu ñu mën a dundee loolu noonu, man dama taxaw ci place kuy ñaan jabar ba pare taxawaat ci place ku ñuy ñaan. Donc man acteur laa ci son bi ngay dégg. C'est juste que ni maanaam amuñu habitude di gis tey kuy ñaani jabar muy dund affaire bi. Maanaam gars yi tant que takkuñu ba ñu dégg alxayri rek, mbëggeel bi warul daw. Te déjà yaakaar naa nit ki balaa ngay dem bay ñaan nit ki, dina am fi ngeen jaar quoi. Dina am li ngeen di dund, dina am li la doy si moom ba tey nga bëgg ko fas soxna. Et que pour loolu noonu, pour jox gars yi loo xamante ni dinañ ci mën a téye, dinañ ci mën a bégal seen futur yaay, doom. Waaw, ñoom tamit ñu gis ci seen bopp. Son bi du kuy ñaan jabar kese, mën nga doon célibat sax gis ci sa bopp. Déjà bon, peut-être certes que ni titre bi Veux-tu m'épouser la, mais son bi am na partie boo xamante ni nit ku ne mën nga ci gis sa bopp. Donc love la quoi en fait.
Li nga fi wax nii, est-ce que doonoo xale yu góor yooyu nga xam ne dañuy toog ci bopp koñ bi rek di xaar jàkka bi rek ne takk am na rek ñu dem toog pour xam nga rek yaa ma gën a xam encaissé ci beñe yi, ci jus yi, parce que ni nga ko waxee nii moom doy na waar de ah.
Yow ma lay wax, man waxuma la waxu takk, waxu ñaan laa la wax.
Waxu ñaan, ñaan Takk lan mooy
Waaw. Non, mais am na différence, parce que kii ñaan wóoragul ni dinañ ko may. Man damaa posé sama question, damay ñaan, mayeguñ ma. Dañu amagu fa. Mais kii ñaan kañ da ngay, su ma la waxoon damaa dem ci sëy bi, voilà, boobaa nga ne ma da ngay xaaraan beñe, ma ne la waaw, damay xaaraan beñe. Mais Waaw, kii Kii ñëw ba ci sa papa, man ma ñëw ba ci sa papa ne ko may ma diw.
Maanaam ki nga xam ne mi ngi labat. bëgg a ñaan pour ñu may ko.
Waaw, man kooku laa waxal quoi. Ak ki nga xamante ne moom lañ ko wax, ak ki bëgg ñu wax ko ko, ak kii dundee yaakaar ñu wax ko ko, te ñoom ñëpp dañ leen koy wax.
Léegi nan nga ko décortiquer ci single bi?
Bon, ci single bi juste affaire yi nu muy demee, parce que déjà couple bu nekk gars yi nu ñuy demee, yow xam nga affaire yi nu muy demee donc.
Non, man bul ma takkal.
Non, bàyyi yooyu.
Bàyyi yow laa war a wax, bàyyi yooyu.
Xamoo nu muy demee.
Xaw ma nu muy demee.
Vie de couple yi, xamoo nu muy demee.
Xaw ma nu muy demee.
Ah.
Man ku la wax couple la, xaw ma nu muy demee.
Non, man waxuma, mais boo dul couple tey mosoon nga doon couple.
Non, loo dundul mënoo ko xam.
Du mosoo ko dund.
Non, mosuma ko dund.
Ah, caméra yi la tiim de.
Moo tax ma am fitu wax ko.
Nga ne mosoo.
Mosuma ko dund.
Ah.
Moo tax ma lay laajte pour nga leeralal ma.
Ah monsieur, xëy na day joué nii rek, baal ko de, lu muy wax nii yëpp tey garaawul, amul mais bon, tey jii nii yow umpale woon ni déjà kuy ñaan soxna yan tànk la war a taxawee. Bon, déjà muy ci wax ji, muy ci yéene bi, te déjà nga parfois nga dund ak nit loo xamante ni en fait dalay doy, day muur sa bët, day muur sa bët ci fànn yëpp.
Donc loolu laa jéem a développé pour wane ko ci son bi. Développé tamit yenn jaar-jaar yoo xamante ni di wane ni que ni des fois di nga nekk ak nit mu tar quoi, ak lu mu mënti metti metti, bu ko Yàlla tuddee day am quoi.
Et su ma bëggoon tey jii ni nga ko woyee si woy bi, nga woyalaat ma ko nii de façon naturelle, amul instrument, amul dara.
Waaw, xanaa ma tourné wax ak yow rek. Ah, da nga may Non mais man sa plateau laa ñëw.
Non, man ñaanoo ma. Ok.
Man sama demande moom, plateau bu ma dem di nga ko nangu. Yow, man yow laa def demande jamono jii de, mooy loolu.
Waaw, defal demande, mën nga ma convaincre ci demande bi, ma nangu.
Allo baby girl, dam la soxla woon pour ñu waxtaan sometime. Nuyu ma la sax, maa ngi ci jàmm d'abord. Yow xam nga rek da nga may comprendre pour li ma lay doyee, fexeel ba imaginer. Ay ay ay, xam naa sa bopp yaa ngi gis imaginer. Xam naa la amel na demande bi dugg na la de.
Demande baa ngi may dugg, mi ngi may dugg.
Waaw, mais surtout ci concept boobu lañ ko joobee déjà, waxtaan ak nit ki. Dem ba ci biir annoncé ko ni que ni da nga ko bëgg a takk quoi.
Voilà, mu nekk loo xam ne aussi lu nice la, parce que man déglu naa ko, cons naa ko, sentir naa ci sama bopp en tant que jigéen, en tant que nit boo xam ne tey peut-être un jour mën nañ ma demander en mariage. Xam nga. Voilà, bu boobaa damay toog di imaginer lii nga wax nii, góor bu ma ko waxul man bëgguma.
Te da koy wax.
Da koy wax.
Yow xoolal son bii nii, xoolal son bii nii. Ko xale yu jigéen ñi laa xal, góor bu leen wax indi lu son bi tegal leen ko demande am, nañ bañ.
Ñu bañ.
Nañ bañ, maa ko wax. Man maay paye pour kase yi.
D'accord, kon ñoo ko déggandoo, mais damay bañ nga tas fi sëyu jàmbur yi wala ngoro jàmbur yi, parce que.
Non, sëy ñaan fu mu am sëy amagul.
Non, am na ñoo xam ne tey jii sama genre gu rakkaaju gi dañuy ñëw ne seen jëkkër yi nañ leen defalaat benn demande en mariage de côté boo xam ne ñoom ñaar.
Mais yow xamagoo vie de couple yow.
Non, xamaguma, waa, xamaguma.
Kon kañ génnee ci sa bopp.
Waaw, léegi garaawut, génn naa ci sama bopp, xanaa ma wax ko jaw fara rek.
Waaw, ñeneen ñi.
Jaw moom xam na lépp.
Kan jaw? Non, jaw, yow jaw dégg gisoo may acapella, jaw di jéem a xool. Jaw sànq ba léegi muy xool son nekk de.
xam na lépp, Xam na lépp.
Yow jaw xam na fu baax bi de, jaw transféré na ko madame bu yàgg.
Xam na bu ñu bojj beeg bu ñu boxam bi, moom xam na lépp luñ ko waxal moom. Merci beaucoup MNM, tey kontaan naa bu baax a baax. Nga doon ndaw loo xam ne dañ naan yaa ngi ci sa yoon, te itam am nga ci place bu baax a baax. Li nga xam ne moom mooy li ci ëpp solo di voix bi mu ngi ci yow, gëm-gëm baa ngi ci yow. Donc tey jii lan moo nekk say projet yoo xamante ne nii yaa ngi ci pour war ci liggéey pour sénégalais yi gën la xam?
Waaw, déjà comme ni ma ko waxee, dañu nekk di job projet boo xamante ne bëgg nañ ko génnee ci année bii ñu nekk nii. Et que déjà bon, na gars yi xaar, mais année bi incha Allah rabi gars yi dinañ jot projet bi et que affaire yi dina gën a nice, yu gën a garaaw yi ah gars yi dinañ si jot. Te bu boobaa bon dinañ gën a mën a yaatal business yi. Xëy na mbas bi moo xaw a tënk yenn projet yi nii rek. Mais incha Allah rabi ci kàttanu Yàlla projet bi dinañ ko génnee ci at bii ñu nekk.
Léegi Saint-Valentin moom loo ci wax? Feetu xale yi la wala feetu mag ñi?
Saint-Valentin feetu kii la de, feetu couple yi. Yow bokkoo ci, yow man ay waxu mbëggeel sax waratoo ma ko wax. Yow C'est que xam nga yow instant yi nekkatoo joli cœur, yow joxe woo sa xol, amoo prétendant, yow loolu nga ma wax, amoo dara.
Man génne naa ci sama bopp yàgg na. Mais dama koy assumer, maa ko wax.
Yow Célibat endurci nga.
Bien sûr.
Waay yaay yaa boobu nag moo gën a doy waar moom. Yow moom Saint-Valentin dañ la ci croix, yow maa yow bokk yem.
Mais est-ce que nit ak ki mu bëgg war na mën a toog ba benn bis ñëw ci atub lëmm, 12 weer, 365 jours, heure yeeg tierce yi moom mënuma ko waxaale, nga toog ba benn bis ñëw nga ne ci atub lëmm benn bis boobu laa ci am droit fêter sama amour?
Non, mais peut-être 14 février moo nekk date bi nit ñi gën a jàpp, mais ñi nga xamante ne ñu ngi dund seen mbëggeel, ñu ngi koy dund chaque seconde. Ñi nga xamante ne ñu ngi koy dund. Non, maa ngi yow bokkuñu, ay célibat endurci lañ. Yow maa ngi yow hors tapis lañ nekk, maa ngi yow kañ ñu ngi ci génnee suñu bopp rek.
Mais yaa ngi koy dund, man ni ko.
Non, man nan laa ko dundee?
Non, Ce qui est sûr, non, sa woy bi nga woy, yow sa bopp ngay waxal.
Non, mais léegi yow lan moo la woon ni sama bopp laay wax?
Non, très bientôt xam naa ne dinaa dégg ne que yow tax nga soxna, yàggatul dara.
Amin, loolu da ñaan la moom, te ku nekk bëgg nga ko moom.
Ah, man dama na nga assumer loo fi wax lu nekk, yow na nga ko xam.
Non, mais man dama la ne son bi dama ko def pour ñi nga xamante ne ñu ngi ñaan jabar. Léegi yow nga bëgg ma boole ci ñu ñaan jabar par force.
Ah, baax na, nañu yow waxal ci Saint-Valentin bi, man damay bañ tasal la fi sa affaire rek. De toute façon man maa ngi sama jàmm.
Non, yow fii Comme que tasle woo rek du ma tasle man kañ loo ñemee wax ñeme naa ko wax moom, loolu moom garaawul moom.
Waa, garaawul.
Waaw, c'est que bon, si xëy na 14 février moo nekk date bi nit ñi gën a jàpp. Mais bon, nit ñaa ngi dund seen mbëggeel chaque jour.
Peut-être date bii nii la nit ñi gën a jàpp, ñu naan mooy jour mbëggeel, jour Saint-Valentin, jour nangam, jour nangam. Ay sama classe gi moom mbay Valentin la ñuy xaar, parce que ñun bokkuñu si.
Est-ce que jàppoo ne jour musiba lay doon? Man bu ma nee 14 février, jour Saint-Valentin, pour man ñi marié ñoo ko moom, mais ñi nga xam ne marié wu ñu nekk en couple di bëggante ñoo ko jël aaki moo ko. Mais au contraire, jeunesse yi dañ ciy bëgg a profité, lu bon fekk leen ci ak yeneen ak yeneen. Loolu tamit ban jàngat nga ci am?
Peut-être xëy na bii moo tombé ak affaire mu mbëggeel rek, mais bon, boo xoolee Sénégal moom dafa nekk ay surtout genre fête yi nii, nit ñi en fait ku ci nekk da ngay bëgg a fësal. Da ngay bëgg a fësal ki nga bëgg quoi. Bon, mën na am aspect bi nga xamante ni tam yow mën nga ko gisee dafa lu négatif, keneen gisee ko lu positif quoi en fait. Mais comme ni nga ko waxee, man ba ma koy xam noonu laa ko jàppee, et que Saint-Valentin pour couple yi la, pour marié yi, mais pas pour célibat endurci yi. Mais tamit ñi nga xamante ni dañuy dund seen mbëggeel, comme ni nga ko waxee, 365, 364 jours, ba Saint-Valentin mu nekk 365e jour, bu leen neexee ñu dund ko, parce que ñoom muy 14 février muy ñàkk 14 février, xale yaa ngi koy dund de. Xëy na tey mooy jour bu fës rek, mais gars yi ngi koy dund nice.
Mbaraankat yi, loo leen di wax? Parce que am na ñoo xam ne jour Saint-Valentin gars yi dañuy këf seeni perruque ñi ñu, waaye yow yaa ma gën a xam, parce que dañuy encaissé fii, encaissé fee, xam nga, ndax benn copain bi dem si kër beneen copain bi, wala mu ànd ak beneen copain bi dem baali, loolu mu andi beneen problème.
Yooyu yëpp am na fi.
Mais yaa ma gën a xam.
Loolu de su ma demee naa ko laaj sama grand bi. Man yooyu xaw ma si dara. Man ay affaire u mbaraan ak man yooyu yi ngay wax nii comme ay léeboon luppoon ci man.
Rappeur nga de.
Mais n'empêche, raison de plus sax rappeur yi gagné si moo leen.
Instant bi xale yi joxuñu la bopp, vu que Sénégal dañu tàmm bu nit commencé fël, commencé am benn statut bi rek, dañuy commencé diwa ngi ne, diwa ngi ne, xale yu jigéen ñi wut si la. Noo koy dundee ak ñoom?
Xale yu jigéen ñi ut si, yaay kii de mu ngi may indil problème nag.
Mais da ngaa boo doon xale.
Bàyyi loolu. Yow instant yii nii da nga bëgg ma ñibbi, sama yaay di ma duma duma yu métti, nan ma rab bi ci boppam ngay baax ii bul laal foofu. Déjà bon, mooy loolu, daa am foo xamante ne dañ fa séntu suñu bopp. Yow li nga wax nii, yow est-ce que du yow yaa fàq sax? Man gisuma ban son ba mu génnee ba léegi ay góor rek nice, ay rappeur lañ, ay góor rek dóob dóob ngay dégg, xale yu jigéen ñi kañ. Ñoom
Ah, dama lay wax li ma Abu Cubu la waxoon de.
Muy lan?
Góor su bëggul jigéen, ah, ñu jiñ ko leneen. Bëggal ci xale yi.
Waaw, buñ ci tollee dinañ ko def.
Mais Doonoo xale.
ay xale lañ. La moo tax nga ne du ma xale?
Non, doonoo xale. Xale du rap. Xale du rap di woy ay mbëggeel, xam nga, di xam ay ñaani jàkka ak ay demande en mariage. Loolu xale xamu ko.
Waaw, mais Déjà, mais société, yow suñu société loolu doonatul secret quoi ci ñun. Parce que ñun à l'âge de 6 ans, 7 ans, 8 ans bi ngay dem jàngi école sax, da ngay ñëw ñu naan la mayee nañ diw. Donc alxayri ñun bañ koy dégg xamuñu woon sax baat bi lu muy firi. Donc ñun fu ñu màggee la ko en fait, fu ñu juddoo la. Li ma lay wax ni yaa ma ko gën a xam.
Waaw, boobu moom xam naa ko.
Waaw, ak yeneen ak yeneen xam nga ko. Yow bi ngay gën a nekk xale dégg nga ñu naan la diw de mbagaankat la, te Yàlla xam na ni moo ko yow xamoo ban stratégie la def ba mbagaan, maanaam day nekk ay points yoo man mënuma ci xam lu bëri.
Yaa may taxal de.
Non, yow Non, takkaluma la.
Mais garaawul, loo wax nangul naa Loo wax nangul.
Mais mos nga dégg diw mbagaankat la?
Jikkoy rappeur.
Non, du jikkoy rappeur.
Loolu bokk na ci rappeur yi.
Non, dañuy waxtaan.
Loolu seen jikko la.
Yow
Parce que yéen da ngeen bu ngeen di woy sax da ngeen di léebuwaate, di sosalaate. Loolu nangu naa.
Non, mais sosal Non mais non, yow du ma la sosal. Yow kan moo lay sosal? Mais dafa nekk yoo xamante ne dañ koy faral di dégg. Mais dégg tamit man li may dégg la rek, diw mbagaankat la. Yàgg naa dégg ay mag di ko wax, diw de mbagaankat la, di diw mbagaankat la, mais xaw ma.
Bu nee diw doxaankat la nag.
Diw doxaankat la. Mooy koo xamante ni day ñëw ca mu ne yow tey yow la nopp, loolu moom xam naa ko moom. Suba mu ne mu dem ci kenn
Du ñàkk seen paa yi koñ yi ñu ngi koy wax.
Mu dem kooku.
MNM doxaankat la.
Non.
Garaawul, encaissé rek.
Sama koñ, sama koñ.
Ah.
Demal ci paa yi nga def interview.
Paa yeeg mère yi, xale yu ndaw yi.
Ku fa njëkkoon ñëw def interview daf ma ne xanaa daa am ku la financé nga fay paa yi. Paa yi pa noppi, ku ñëw xale bu yaru la, xale bu nanga ma ne ko noonu la demee nag.
Macha Allah. Loolu rek mooy avantage bi. Donc tu es sur la bonne voie, Yàlla la ci Yàlla jàppale.
Amiin.
Comme ni ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na. Donc lan mooy doon li nga xamante ne ni moom nga ñuy tàggoo, comme wax nañ sànq ci sa ay projet?
Waaw, déjà di la jaajëfal aussi tamit, di jaajëfal ñëpp ñu doon seetaan. Di la remercier ci invitation bi. Déjà ku baax nga, ku yaatu nga, mais ku mën a tooñ. Waaw, di amoon mbégte ak kontaante tey teew fii nii, di wax gars yi tamit, bon, mën nañ dem ñu streamer son bi, parce que son bi disponible na ci plateforme légale yëpp. Et que mën nañ dem fekk si clip bi ci suñu chaîne YouTube muy Impossible Prod. Di wax gars yi, comme ni ma la ko waxee sànq, nañu xaar projet bi, incha Allah dinañ ko génnee. Di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama yaay, di nuyu waa Jobaas, di bëggee ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn kenn kenn, ñëpp di la nuyu waale sax yow ak futur monsieur, ak futur monsieur.
Incha Allah.
Heure bi déwén bëgg naa fi ñëw, ma dégg madame nangam.
Yàlla baax na, Yàlla moom lu baax rek.
Mais bu narul utiliser, bu narul utiliser son bi, bu la ko narul jox, bañal.
Man maay fay.
Yàlla baax na. Donc dinañ jàpp ci li nga xam ne moom moo di promo bi. Xam naa du ñàkk sama réalisateur, incha Allah, bu émission bi jeexee dina ko jàllale pour nit ñi mën a xam kan mooy Eminem ak son bi nga xam ne moom la génne. Amis internautes, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di am mbégte ci ni ngeen ñuy toppee. Ah, wax métti na, waaye di wax te kenn déglu laa gën a métti, du ma tay ci di ko wax. Jaajëfal jaw mi nga xam ne moo nekkoon ci réalisation bi, benn nit ñaar ba ñetti caméra, di ko wax cant ngërëm ñenn la, di gërëm bu baax a baax ñu ñuy bàyyee xel ci fépp fu nit mën a nekk ci àdduna wërngël këpp. Dem ba Belgique nuyu sama papa Amath may mun a sëy, dem ba France nuyu ji sama frère Demba Ndiaye, dem Italie nuyu ji Awa Balla Gueye mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ma safoo la, faale ma, donc dama koy tatagal bu baax a baax. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje prochainement ci beneen émission fii ci biir Sunugal 24. Merci beaucoup et d'ici là, portez-vous bien.